Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil mursalin rasulillah sayyidina habibina Muhammadin ibn Abdillah alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ha nahnu amama rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. We're here in front of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam in his masjid. Jàkka ji mu ne fi julli benn julli dana tolloog junney julli jeneen jàkka judul jàkkay Makka ja.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Anyone who prays in this masjid, only one prayer, it will equal to 1,000 prayer in a masjid other than Masjid al-Haram. Fii la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tëdd, Seydina Abu Bakar and Seydina Umar. Fii mu tëdd ba ci minbaram bi ñu koy romb nii di ko nuyu. Fii la wax ne diggante bi rawdu la ci rawdu jannatu. Kon ñu xam ne lëf ci aljanna mi ngi ci kaw suuf te ameewut ko lu dul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Here the Prophet sallallahu alayhi wa sallam say it is a garden from the gardens of Jannah. Ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil jannati. Between my room and the minbar, a garden, it is a garden from the gardens of Jannah, or there is a garden from the gardens of Jannah. Of course, where the Prophet sallallahu alaihi wasallam is resting is better than Jannah. Prophet sallallahu alaihi wasallam fii mu tëdd moo gënaal Janna, ndax ku nekk fañ la bindee fa lañ lay suul. Te xam ngeen ne yonentu sallallahu alayhi wasallam suuf siñ ko bindee fi lañ ko suul. Kon barab biñ ko suul moo gën ci li Yàlla bind, moo gën suuf, moo gën asamaan, moo gën aljanna, moo gën arash, moo gën kursiyu. Ndax lu nekk ma nga banqaasoo ca cosaan la, wala cosaan banqaas bu nekk nga ne la ma nga aju cosaanam. Yonent bi cosaan yi nag fii nga xam ne moom lañ ko suul amee na barke, moo gën sax Makka gi ñuy werante ndax moo gën Medina déet. If we know that anyone is buried from where they were created, the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he is buried from the place, from the part of earth that he was created. When you talk about his ardiyah, alayhi salatu wasalam, and we know that that part of earth is better than any of the parts of the world. It is better than the earth itself. It is better than the heavens. It is better than the arsh. It is better than the kursi. So we are now in front of him. We have to say, As-salatu wassalamu alayka ya Rasulallah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Rasulallah. Nushhidu Allah.